أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala bés bi nga xam ne mooy sayyidul ayyaam, di bés bi nga xam ne moo gën a foor, moo gën a màgg ci bés yi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala wàcce na ko, di bésu ajjuma. Ñi ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci nekk ci ay xéwal, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp ak suñuy ñaawteef, ndax ñun ak bàkkaar ñoo ànd. Waaye nag Borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom rek moo mucc ci bàkkaar, te moo ne di leen ma tooñ di ma baalu, ne képp ko xam ne dag may tooñ te doo ma baalu tamit dama lay mere. Kon Borom bi subhanahu wa taala ku bëri yërmande la, ku yërëm xeetam la. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci wàllu jàng, muy point boo xam ne moo yor àdduna. Ñun nag suñu wax li ci ëpp ndaw yi la ñuy waxal, waaye tamit mag mu ci gis sa bopp tamit mun nga ci seddu. Muy lan? Jàng. Jàng suñu ko waxee mooy lan? Mooy joxe xam-xam. Lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy li nga xam ne moo yor àdduna. Àdduna sans xam-xam dara du fi baax. Borom bi subhanahu wa taala daf ñu teel a xamal loolu, ndax Alquran lu muy foor foor foor, lu muy rëy rëy rëy, di 114 saar, 114 saar, aaya bi ci Yàlla njëkk a wàccee lan la wax? Jàngal. Dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko demal nga jàngi. Loolu la Yàlla njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu yonent bi am na 40 ans. Kon nag 40 ans defe naa ku ko am, ñu ne la demal nga dal baat ci numéro, ah, kenn ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp, xam ne jàng du wees. Fa tabaarakallah mooy li nga xam ne tamit moo yor àdduna. Te Yàlla nee na ñi xam ak ñi xamul mënuñoo fexe ba yem. Hal yastawi allazina yaalamuun wallazina laa yaalamuun? Yàlla nee na est-ce que ñaar ñi mun nga leen méngale, ku xam ak ku xamul? Mënul nekk, mënuñu yem. Yàlla wax na ci biir Alquran ba muy ñaan loola na la wax waqul rabbi zidni ilman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanul Yàlla ne ko dolli ma xaalis, waxu ko may ma ay soxna yu rafet, may waxu ko may ma lii may ma laa, waaye xam-xam la doon wax Yàlla ne ko dolli ma ko. Ak yonent Yàlla Muusaa ak ñoom ñoom ñëpp, aaya bi dafa leen dugalaale ñoom ñëpp, waqul rabbi zidni ilman. Yàlla Yàlla ma dolli xam-xam. Ndax xam-xam rek mooy li nga xam ne borom waa ji dafa demoon xam-xam ak alal, nee na alal nooy dépensé day gën a jeex, di gën a wàññeeku. Xam-xam nag moom nooy dépensé day gën a dooleeku. Mu ne xam-xam, mu ne alal soo ko yoree yow yaa koy sàmm, di ko garder, di ko utal ay coffre-fort. Mu ne waaye xam-xam nag moom boo ko yoree moom moo lay sàmmal boppam. Foo bëgg a teg sa tànk rek, xam-xam moo ne la rek fii nga war a teg sa tànk. Kon loolu différence la boo xam ne ci diggante xam-xam ak ñàkk xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ci benn xadis, mu ne ñu man araada dunya fa alayhi bil ilm, wa man araada al axira Fa alayhi bil ilmi, wa man araadahuma maan fa alayhi bil ilmi. Gis nga nee na boo bëggee am àdduna ak àllaaxira, nee na jaar ci xam-xam. Nee na fekkee àdduna kese moo la ñor, nga bëgg am àdduna kese, nee na util xam-xam. Tubaab yi tey lu ne xam nañ ko, waaye ci grâce ak xam-xam. Mu ne bu fekkente ne tamit àllaaxira moo la ñor, nee na jaaral ci xam-xam. Ci xam-xam ngay mën a jaar sukkandiku ci xam nga fan ngay mën a jaar jaamu sa borom mu nangu ko, fan ngay mën a jaar jéggalu ko mu baal la, lan la Yàlla digal, lan la Yàlla tere, ba bu ëllëgee nga am àllaaxira bu neex. Mu ne waaye tamit bu fekkee ñaari nga bëgg a boole, am àdduna bu neex ak àllaaxira bu neex, ba tey nee na jaaral ci xam-xam. Kon xam-xam daal ci gàttal mooy àdduna, mooy àllaaxira. Ku ko desal ginnaaw nag, desal nga ginnaaw sa àdduna, desal nga ginnaaw sa àllaaxira, wal iyaazu billah. Gis nga tey boo soloo sa yére yu rafet, sa daal yu rafet, sa mbaxana, génn ci mbedd bi, borom mu naan la lalal naa la. Comme ñun suñu aada, ñun loolu la ñuy wax, lalal naa la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom xam-xam moom bu jógee, nee na malaayika yi ñoo koy wax lalal naa la. Inna al malaikata la tadau ajnihatahum li talibil ilm. Kii sàkku ji la wax de, waxul borom xam-xam bi ci boppam sax, waaye ki nga xam ne dafa jóg rek pour sàkku ji xam-xam, moo xam benn bind bu mu bëgg ñu leeralal ko wala benn leçon bu mu bëgg ñu jàngal ko ko, nee na kooku bu génnee rek malaayika yi ñooy tëdd ci kanamam naan ko jàllal, yéegal suñu kaw te jàllal, lalal nañ la suñuy laaf. Yonent bi moo ko wax. Kon loolu lan moo ko gën a fort? Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, dafa am nag Alquran leneen lu ñuy wax ne xam-xam, gis nga ni mu baaxee, waaye dafa am ñaari façon. Xam-xam dafa am bu weex ak bu ñuul, maanaam bu leer ak bu lëndëm. Xam-xam bu xam ne day defar ak buy yàq, buy détruire. Moo tax mu ne ñu zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Gis nga lu yàqu ci àdduna fii, Yàlla nee na ñun ñoo ko jëf, ñoo ko def. Dañuy jokk ci ay xam-xam di ca composé ay affaire ba di ci génne ay musiba naaru laay. Ñi nga xamee ne nit ki ni la mën a jëlee ay garab composé ko mu faj ko, noonu lañ mën a jëlee ay garab tamit composé ko muy lor. Kon loolu tamit lu jot a xàmme la. Corona bi ñuy wax, xam ne waxkat yi duñ dañ ci wax, mais nee nañu ñi nga xam ne ñoo nekk ci laboratoire yi, am na ñu xam ne nee nañu du jàngoro jëmmu jàngoro, waaye lu xam-xam defar la, tooke la bu xam ne ñoom ñoo composé seeni tooke mu rëcc leen faagaagal àdduna bi. Loolu xam-xam moo ko def. Bombe atomique yi nga xam ne ñooy rey àdduna bi, ku weddi laajal waa Japon ak ñooña, bombe ya nga xam ne bañ ko fa sànni lu mat daanaka 100 at dara baaxatu fa. Ku fa juddu sax, nekk xale nga juddu sax, say cër yàqu. Loola pourtant xam-xam moo ko defoon. Kon nag xam-xam dafa am ñaari façon. Booy tànn nag, na nga tànn xam-xam bi defar, xam-xam bu baax bi, te bàyyi xam-xam bële amul njëriñ, day yàq rek. Moo tax Yàlla ne li fi yàqu rek ñun ñoo ko yàq, waaye moom defaroon na àdduna ba mu naay ba lépp baax tege ci kaw yoon. Ñun nag ñuy ñëw di def suñuy pexe ba yàqaat yi. Ba tey xam-xam mooy ñëw fekk famille boo xam ne kenn xamu leen woon, kenn xamuloon seen maam, wala seen maam sax amaana ceddo la woon, waaye kenn ci waa famille bi di góorgóorlu ci xam-xam, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba mujj si nekk ko xam ne fu ñu ko tuddee rek ñëpp ne ak sëy, dem ba xam ne aw santam sax ku ko sant di sax ñu màggalaale la ndax moom. Pourtant loolu ci Sénégal neex na fi jàngale. Am na fi ñu xam ne tey jii seen ñaari maam bu ñu la laajoon kan ak kan mooy seen maam, mënoo ko wax. Te tey jii fu ñu leen tuddee ci àdduna bi ñu ngi leen di màggal. Demal nag ci kër gu la neex tey, ñi nga xam ne ni ay ñaseen la ñoon, boo am na ñoo xam ne boo leen laajoon ma Abdoulaye Niass kan mooy papaam, xamuñu ko, kan mooy yaayam xamuñu ko, mais moom foo ko tuddee ñu ne askay ku sant Niass sax ñi màggalaale la ndax moom, waaye xam-xam bu moo tax. Naka noonu kër boo mën a dem nag ci Sénégal ci gàttal noonu la.
Waaye nag ba tey gis nga xam-xam boobu yëkkati leen bañ toll foofu, mooy daane laa seeni kër ba ci suuf. Ndax ñoom amoon nañ yitte ji di góorgóorlu, di gëstu, di jàng ba Yàlla yóbbu leen ci niveau boobu, seeni doom ak ñëw topp leen, seeni sët nag ñoom ñëw bàyyee ndiku. Bàyyee ndiku boobu nag moo leen mooy yàqaat. Tey si tey bari na ko xam ne nii niñ toppee woon papam wala maamam, moom toppewuñ ko noonu, ndax fa maamam ak papam tegoon seeni tànk, moom dafa wàccee tànkam. Te Yàlla dafa ne woon nag ñi nga xam ne dañoo topp seeni waajur, seeni maam bi imaanin alxaqnaa bihim zurriyaatihim, ñi leen topp ca lañ nekkoon ci lu baax, Yàlla nee na damay jëlaat doom yooyu ak sët yooyu aj leen ñi fekk leen, maanaam maqaama yi ñu amoon ak daraja ya dama leen koy jox. Waaye nag ñi leen topp la wax, bu fekkee nag ñoom dañoo jaar droite, yow nga ñëw jaar gauche, yow yaa yàq. Fa tabaarakallah mbokk yi, woykat bi daal loolu la waxoon ne xam-xam moo ñëw fekk kër gu xam ne du woon dara mu yëkkati ko, waaye moo ñëw tamit ñàkk xam-xam moo ñëw fekk kër gu ñëpp doon màggal mu raafal ko. Màggaayu xam-xam kenn amul ci werante. Gis nga doomu aadama lépp luñ koy nawee moom mbindeef yi ñoo ko bokk, moom jamaataat yi rab yi ñoo ko bokk. Bu dee njàmbaar lañ koy nawee, fit wala doole wala mbaax wala tabe wala ñeweñ, loolu yëpp moo ko rab yi ñoo ko bokkoo. Lenn rek la am lu mu bokkoo ak rab yi mooy xam-xam. Buñ ne njàmbaar, xel yëpp dem ci gaynde. Buñ ne doole, xel yëpp dem ci ñey. Buñ ne tabe wala yërmande, xel yëpp dem ci picc yi. Ndax dangay gis picc boo xam ne day xëy naaw dem for benn pepp, màtt ko ci begam, ñëw fekk doom ji fi mu nekk, doom ji xam ne mënul bouger fenn, mu yëkkati doom bi nga mu jël jox ko mu lekk. Kooku ku ko gën a tabe, ku ko ëpp yërmande? Pourtant doomu aadama am na yërmande, waaye moom picc boobu ñoo ko bokk. Lenn rek la doomu aadama la ko Yàlla jagale te jagale ko leen ñeneen ñi, muy xam-xam. Ndax Yàlla dafa ne ko yow doomu aadama, yow laa def nga nekk sama xalifa ci kaw suuf. Ki nga xam ne nag mooy xalifatu Yàlla, mooy remplace Yàlla, maanaam Yàlla du wàcc defar fii dara, du wàcc tabax fi tali, Yàlla du wàcc tabax fi ay jumaa, Yàlla du wàcc tabax fi ay étage, waaye nit ñi la jox xam-xam boobu, jox leen yitte ji, jox leen capacité bi, ne leen dem leen def ko. Lu rafet ci àdduna bi rek Yàlla ci loxo doomu aadama la ko jaarale. Moo tax Yàlla ne doomu aadama mooy sama xalifa. Waaye nag xam-xam ba moo tax. Xam-xam nag pour nga am ko dafa am juróom-benni condition yoo xam ne mooy mën a tax pour nga am ko. Su ci benn manqué rek sax am ko wóorul. Moom la taalimul mutaalim waxoon, borom taalimul mutaalim ne: alaa laa tanaalu l ilma illa bi sittatin sa umbika an majmuiha bi bayaani zakaun wa xirsun wa istibaarun wa bulxatun wa tuulu zamani wa istibaarun wa bulxatun wa irsaadu ustaadin wa tuulu zamani. Nee na juróom-benn yooyu tant que amuloo ko mënuloo am xam-xam. Muy lan? Zaka, premièrement da ngay am xel nga ñaw. Bu la Yàlla joxee xel nga ñaw, naqari wa xel rek, am nga benn point. Beneen bi mooy xir, nga bëgg ko. Nit ki lépp lu ñu la mën a jàngal te bëgguloo ko, doo ci mën a mos a réussir. Xale boo koy jàngal lu mu bëggul, da ngay toog di wax sax muy nelaw wala xelam mu ngi ci beneen affaire, kooku mënul fexe réussir ci affaire boobu. Ak lan? Muñ. Métti bi ci nekk nga àndale ko ak muñ. Xale bi jàng nekk mécanicien wala nga nekk tailleur, da ngay ñëw leen ñëw ne la kaay dem jëndi nangam, nga jóg ñëw, nga dem bu sori ñëw, ñu ne demaatal fële, nga jóg doxaat dem. Añ jot ñu ne demal nga jëli añ, duñ la jox paas, nga dox dem bu sori ñëw. Boo ñëwee boo tegee bool bi raxas ko di teg sax, boo yéexee yow mi jëli woon añ bi sax doo lekk. Yooyu nag dafa di ay coono, ay affaires yoo xam ne da nga koy muñ nag, di ko muñ moo lay dimbale di toj sa xol boobu ëllëgee li nga bëggoon nga mun ko am. Moo tax ngay gis ñoom ouvrier yi, dama leen yéem, gis nga seen liggéey ni mu méttee, rawatina maçon yi. Da ngay xëy di liggéey, añ jot nit ñi di añ, yow nga continuer di liggéey ba 4 heures, 5 heures. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba sax dootuñ taamu añ, heure añ. Loolu muñ moo leen koy may ba ñu jàng métier. Beneen point bi mooy lan? Wa irshaadu ustaaz, nga am ko xam ne nag moo lay tegtal naan la defal li, defal li, lii nii lañ koy defee, maanaam ku lay jàngal. Nit ki tamit lu muus muus te amul ku lay teg ci yoon tamit, Affaire di la des. Waaye boo muusee war nag am ku lay teg ci yoon di la joxoñ, nga jaar fi mu lay tegtal, da ngay gaaw a dem. Dégg nga ak lan ak nga nangu cee yàgg. Métier mënoo ñëw tey 2 mois nga ne da ngay xam métier bi, xamuloo ko, nga ne ah xaaral ma dem ci fee. Nan ngay ñëwee tey ne 2 mois yi di nga ci mën a ñëw, mën ci dagg, mën ci lépp, xam ci affaire ni mu demee, mënuloo, xamuloo ko ci, nga naan lii dafa yéex, xaaral ma dem defi tôlier. Demaat boobu 3 mois, 4 mois, ne ah xaaral ma dem seeti maçon. Bu boobaa da ngay yàgg ci wëndeelu bi, sa àdduna yëpp say fan jeex te doo mokkal benn métier. Moo tax ne métier bi nga bëgg a qualifié da nga ciy mën nangoo yàgg. Xoolal docteur yi ñaata at la ñuy jàng ci école primaire yi ba dem université. Bu ñu demee université dinañ fa nekkaat presque ay 8 ans, lépp pour topp benn mbir rek. Moo tax bu ñu génn rek nekk ay spécialiste, lu ñu la wax rek nga xam ne du am erreur. Waaye métier booy jàng 2 fan ñett nga bàyyi ko dem ci beneen, da ngay dem ba xëy na gis ne màggat nga te benn métier du mokk, wala nga risqué jëlee bu jàmbur yàq ko. Lan moo koy waral? Mooy ñàkk qualifié ci métier. Kon lépp looy jàng nga bëgg ci am xam-xam boobu, boo ko bëggee da nga ciy nangoo yàgg tamit. Ba tey sa doom bi nga xam ne mooy jàng, bul nangu di ko bàyyi ku nekk muy ànd ak moom. Ndax moom bu fekkente ne day jàng nga bàyyi ko muy ànd ak ñu xam ne du ñuy jàng, seen bëgg-bëgg du benn, day dem ba moom dañ koy mujj wàll. Note yam doon am ak point yu baax yi doon am du ko sax mën a am ndax ñoom muy àndal. Parce que ndax adwal balidi ilal jalidi sariatu, wàlle gi jàngoro ji ni muy wàlle dafa gaaw, moo raw corona. Ba tey wa fil jahli qabla al mawti mawtun li ahlihi fa ajsaamuhum qabla al quburi quburu. Allahu akbar. Nee na gis nga ki réer bu deegul sax moom dee na ba pare, ndax jëmmam mooy bàmmeelam. Dal nañ ci Yàlla musal. Nee na ku réer bu deegul sax moom dee na, ndax jëmmam mooy bàmmeelam, ndax du tekki dara, du def dara lu baax. Réer moom doonul ñàkk xam-xam rek mooy réer. Bu ñu waxee réer dul ni ñàkk jàng rek, nit dina ñàkk jàng te du réer, nit dina ñàkk jàng te du réer. Kon loolu beneen kii lay yoo xam ne xajul fii, ndax 30 minutes mënoo fi développé dara, dañuy tënk rek mu jàll balaa imaam di ñëw. Wa in imra'un lam yaxya bil ilmi mayyitun fa laysa lahu xiina nusuuri nusuuru. Nee na nit ki bu fekkente ne yow amuloo xam-xam, nee na yow dee nga bu yàgg te bu nit ñi dekki ëllëg sax yow doo dekki. Ay waay kii de moom xaw naa soxla. Nee na boo ëllëgee yow bu nit ñi dekki sax yow doo dekki, ndax maanaam daal yow ku perte nga, loolu la wax. Ba tey nag nit ki bu bëggee am xam-xam, bu bëggee am dara, na toll ak yitte jëm cay def rek noonu la koy amee. Na nga ciy gën a góorgóorloo. Xam nga école da ngay dem rek jëlee fa, mais boo demee ba ci kër ga rek foofu ngay toogee rek di jàng, di xalaat, di def say exercice. Waaye bu fekkee da ngay dem ci jàngukaay ba jël, boo ñëwee ci kër gi sànni nga say bagage, yaa ngi ci téléphone, yaa ngi ci internet bi, yaa ngi ci WhatsApp, Facebook, wallahi doo mos a réussir. Loo jëlee ci école rek boo ñëwee sànni nga ko. Muy mbir boo xam ne nag bu doy waar la jamono ñuy toll. La Yàlla waxoon ne yasalunaka anil xamri wal maysir qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaas, waaye nag wa ismuhuma akbar. Su nekk ni mën nañu wax ne yasalunaka anil Facebook wa WhatsApp qul fihima ismun kabir wa manafiu, waaye nag wa ismuhuma akbar. Am na ay njëriñ yu ci nekk, ndax di nga ci am information, di nga ci am loo ci jëlee, waaye nag li ci gën a bon moo gën a bari. Tey wax yi, wax bu la gën a ñaaw, wax bu la gën a ñàkk nekk dëgg, foofu nga koy jëlee. Yàqante mbokk gi, xasante bi, waxante lu dul dëgg bi, yëpp foofu la gën a bare ci jamono bi. Kon nag am na lu baax, waaye la ci gën a bon moo gën a bari. Su ko xàmmewul nag, boo amul chance mu yàq la. Kon nañu moytu loolu bu baax ci xale yi tamit. Ba tey man shaa an yaxtawi amalahu jumalan falyattaxid laylahu fi darkiha jumala. Nee na bu fekkee ne da nga bëgg am li nga bëgg, nee na di néewal say nelaw guddi. Guddi yow miy jàng, sa xel ci lay gën a dal. Yàlla nee na guddi daf ko def pour di dal. Ci la sa xel di gën a dal, ci la sa xalaat di gën a ñor. Lépp loo fiy toppatoo ci wàllu xam-xam rek ci lay gën a yombee. Bëccëg dafa jax, dafa rëb.
Mu ne nag kon na ngay wàññi say nelaw bu guddee, bu nit ñi nelaw, yow na ngay nekk ci say activité. Iqlil taamaka kay taxda bihi saharan in chita ya saaxibi an tablugal umara. Nee na su fekkee da nga bëgg a jot ñi ñuy wax ngand yi wala ponkal yi, nee na del wàññi say nelaw. Waaye yow 9 heures nelaw nga ci guddi, 7 heures du matin ngay yeewu, te ne bëgg ngaa yegg fa ñooñu yeggoon, wala da ngay sonal sa bopp rek, waaye doo ko mës a yegg, ndax ñooñu xamuñu woon loolu. Dañuy nit ñi leen di njëkk a teew, te ñoom ñooy njëkk a yeewaat nit ñi encore. Da nga naan ndax da nga léeg-léeg da nga ci bokk xam da ngay dem ba ne waa fii est-ce que dinay nelaw sax, man bi may nelaw moom tëddagul, te bi may yeewoo fekkaat naa ko mu toog, est-ce que kii dinay nelaw? Fekk kooku dafa am lu mu bëgg. Wa man talaba al ula sahara layali, ku bëgg a yegg ca kaw faaw nga wàññi say nelaw. Mbokk yi, nañu góorgóorlu. Xam ne nag Seydina Ali dafa am benn ay abyaat yu wax ne moom moo ko waxoon: radina qismata aljabbaari fiina lana al ilmu walil juhaali maalu, wala walil aadaai maalu. Am na ñeneen ñu wax loolu tamit. Nee na dafa ne Yàlla nit ñi séddee de ñun gërëm nañ ko, d'accord nañ ci, ndax Yàlla dafa seet li gën muy xam-xam mu jox ñu ko, mu seet suñuy noon wala ñu réer ñi la lay alal mu jox leen ko. Kon nag ñun Yàlla tànn na xam-xam jox ñu ko, alhamdulilah, ñeneen ñi mu jox leen xam-xam. Waaye léegi nag xoolal, léegi nag ahda ak joxaal yi dañoo boole kon léegi ñoom ñaar yi, ñoom dañoo boole léegi xam-xam bi ak am-am bi. Waa léegi kon ñun lu ñu war a def? Xanaa bu fekkee benn lañ doon daw, war nañoo daw fukk au moins. Bu ñu amulee xam-xam bi tamit ñu am am-am bi, wala bu ñu amoo am-am bi tamit ñu am alal. Waaye bu ñu toog rek ñàkk ñaar yëpp, loolu du baax ci ñun. Fa tabarakallah, mbokk yi, jamono yi ñu toll li fi xew kenn réeréewu ko, kenn réeréewu ko ci ay lan kilifa yu xam ne ñu ngi dee di dem te tegaloo nag. Ñi nga xam ne dañuy utiliser Facebook wala WhatsApp, groupe boo dugg tey rek lan ngay njëkk a dégg? Xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñu ngi leen di jaale diw, ñu ngi leen di jaale diw. Li ma wax dëgg la wala du dëgg? Groupe boo dugg tey ay njaar rek nga fay fekk, te ñi ñuy jaar ay kilifa nga fay fekk, ay ponkal, te dafa tegaloo. Loolu nag am na lu muy junj. Semaine bi wala weer bi ñu nekk ñaata bànqaas ñoo fi daal, te ñëpp ay borom xam-xam lañ ñu xam ne kenn ku ne mun nga yor adduna. Seet leen nag bu baax kër këru kilifa yëpp laa wax, seet leen kër gu nekk rek am na ñu fàqee ko ci weer yi ñu toll, ñu xam ne kenn mënu leen remplacer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag daf ñu ko waxoon, nee ñu woon, yow may ma yeggali point bi rek. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu waxoon nee ñu mujj jamono nii lay demee, Yàlla day jël xam-xam ba mu jeex takk ba xam-xam dootu fi am. Ñu ne ko waa yonent bi loolu doy na waar, ndax Yàlla day ñëw fekk ku xamoon ba dënnam fees, Yàlla rocc ko, effacé ko, dootul xam dara, formaté ko. Mu ne déedéet, Yàlla day ñëw jàpp borom xam-xam yi, kilifa lay jël di leen rey par benn, di rey di rey di rey ba kilifa yëpp jeex. Lan moo fi des nag mooy juhaal yi, ñi nga xam ne ni xamuñu dara. Bu ko defee nag ñu jël ñooñu nag teg leen seeni place, ñu jiite leen, ñi leen di laaj ñuy tontu, te fekk la ñuy tontu yëpp ay erreur la. Bu ko defee nag ñoom ñu sànk, ñu sànk sànk ñi leen toppoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu. Moo tax fii ñu toll billaahi ko tiitul xare la, ñu ngi ci mujj jamono pire, kilifa yaa ngi dem. Loolu nag ay signe la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ ko. Di ñaan nag ñëpp ñi nga xam ne jóge nañ fi, yal na leen Yàlla jéggal, ñun tamit Yàlla nañu Yàlla jéggal ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla bu ñu Yàlla nattoo teg ñu ay fitna ci seenu kem, waaye Yàlla nekk loo xam ne day nekk ab waar ci ñun ba mu ñu mën a jàjjeeku ba tege ci kaw njub. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.